Suma gaañ yi, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax a baax yéen ñëpp. Ma ne ko ne yéen ñëpp nuyu naa leen, man la wax seen xarit mu bi Marie Bachir, leen wax ne welcome back to my channel, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fekkee nañ waat beneen tam xarit, macha Allah rabbi, di ñaan Yàlla rek yal nañ ko bugg di fekk ay at yu bare bare bari ak si wér ak wérle. Yéen ñëpp nuyu naa leen. Tey nag comme naka laa ko xamee rek, tam xarit moom, macha Allah rabbi, ñëpp xam nañ ne moom tey mooy bési cere. Waaw, ñi ne rek foog tamit ñu cere, bàyyi leen leen ma tëj buntu bi ni. Ma ne ko ne ñëpp xam nañ ne tey mooy bési cere. Soo moo tax nag ma amaat fii nii. Last year defaloon naa leen cere bomba, defal leen cere bomba bi nga xam ne suma goro googu noonu Betty Cham, macha Allah rabbi, di ko ñaanal rek fu mu tëdda ak képp ki nga xam ne rek jiitu nga, moom ma li final cere bomba boobu noonu. Waaw, mu ne ko tey nag ma indi nag cere baase. Fan leen naa leen bugg a delloo Kawur Dande Maayo Saalum ahan keñ. Tey baase laay def, na yomba rek. Waaw, tey bugguma benn diw, bugguma benn diw bu ma sonal. Waaw, may def cere baase bu yolom, comme naka laa leen ko waxee, Marie Basse ak yolom ahan keñ. Soo mu ngi nii, macha Allah rek, ma am fi suma indi da xam ngeen baase moom, ma ne ko dafa neex a toog, ba pare dafa gaaw, ba pare sànni si sa ñebbe rek, understand nga, yéen a ma gën a xam. Tey noonu laa ko defee tey. Ngeen gis na dama def suma ibaadu bi, suma lu oyof lii nag maa ko doon jaay. Waaw, am na couple mi ngi des, juleekaay la, ma ne ko juleekaay la, macha Allah, dafa gudda, Musa si wane si suuf, dafa gudda ba si suuf, gis ngeen, ba pare tamit dafa yaatu, 100% cotton la. Waaw, ma ne ko am na couple yu des rek, bii la ak beneen façon, three different la, macha Allah. Mu ngoog, waaye nag foog naa li des nag bareetut. Waaw, soo mu ngoog, soo di leen wax ne tey nag ma ñëw nag wan leen cere bi, ñëwal ni nuyu naa ñëpp, askan ni ñëpp, di baalu ñëpp aaxa, parce que sonal naa leen wax dëgg ne Yàlla. Gis ngeen ne taay yi moom maa ngi posoon tuuti rek si waañ bi, di leen indil fun activité yi ma ama xale yi. Xam ngeen tamit holiday lañ wax, soo foog tamit ma jox leen seen gidda tuuti ñoom tam, bàyyi tuuti nag waañ bi nag, jox leen tamit ñoom tam seen time. Moo tax ma ne xaaral bul tam ma share ko ak yéen. Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaye ba léegi rek, léegi tey nañ resume 100% full si waañ bi nga xam ne waañ bi rek la ñu indi. Waaye comme que tey tam xarit la, mais ne ma jël opportunité bi nii rek ñëw nag di defar suma cere, wan leen nag tere nag maa ngi nii nag amal leen cere baasi na ñu dellu nag Kawur Saalum Saalum, suma mbokki Saalum Saalum yëpp maa ngi leen ñoo nuyu. Moussa Basir kaay jege sil, baalu ñëpp aaxa, di baalu ñëpp aaxa, di ñaan Yàlla ñu fee ko ay tam xarit yu bare bare. Jege sil ma wane suma ingredients yi ma am. Soo gis ngeen comme que cere baasi laa wax, gis ngeen cere bee ngi nii, bi cere laalo la, waaye cere anti Aïda Sanyang moo ma ko jaay, cere laalo bu saf la, macha Allah, macha Allah. Moom dangaa jël rek siim ak ndox ak xorom. Soo ngeen gis ma am fii ne tamit suma ndawal bi ngi nii, macha Allah. Am fi ni tamit suma ndawal bee ngi nii, macha Allah, mu ngi nii moom tamit. Waaw, dafa xalaat am jàppa, mu ngi bloc ba léegi, waaye anyway ndawal bee ngi nii set sell la. Ma ne ko ma am fii tamit suma ay affaire rek, lii moom dama see sànni tuuti rek, kaane bu sew la. Xaaral ma tegee nii. Xam ngeen comme domodaa moom, baasi moom warta bari ay affaire, waaye moom soble xob moom lu am lu si am solo la. Moo tax ma jënda full one bi, am fi suma soble xob, soo am gris, am naka red pepper, red onions, astafurlah, am fi tamit am red pepper, sweet pepper. Aw ma ñaam bi minam substitute ko ak pataat. Waaw, aw ma ñaam bi substitute ko ak pataat, kon ko musee moom pataat bi sax moo ko gënal, macha Allah. Soo ma am fi ni tamit suma am paprika bi nii, dama ko see sànni. Am fi tamit suma dege, gis ngeen, am naa bii am bii, soo ñaari yëpp jaxas malans. Am fi suma tomato as well, tomato loxati, am fi suñ tomato chops, ba pare am lii nii tamit pasata bii nii tamit dafa neex si domodaa ba bugg a dee. Soo moom tamit dinaa si sànni tuuti, macha Allah. Ma am fi tamit suma ñebe, ñebe bi nag dinaa si tiba tuuti rek. Waaw, moom tamit ma baxalee boor rek sànni ko si, comme que góoma ne xale yi nañ ko bugg a. Soo moom su ma dee ba di een si laay sànni lu em rek, parce que xam nga xale yi moom mooy loolu. Su fekkee ne ñoom bëgguñ koo lekk ak am cere bi, ñoom ñu lekk ko ak seen maalo. Waaye ba léegi nga xam ne dinaa avoid ñebe bi, moo tax ñebe bi dama ko baxalee boor, foog nga consider leen. Ma am fi tamit suma jaxatu yu fresh yii, moom mi ngi woon si freezer bi. Ba pare am fi tamit suma kaani bi di ja as well. Ñu am fi suñ diwlin, parce que dama ko mel ni comme koo firkase rek. Waaw, soo lii nii rek lañ fi am, macha Allah, macha Allah. Léegi nag duñ def dara, mooy rek si nii tey, macha Allah. Kon toog leen, bu leen randu, bu leen taxaw. Te tamit ne leen indi tamit, incha Allah rabbi, suñ xëyee ñaani suba teel bi, mooy ñaan buñ dee ñaan, macha Allah, yëpp dinañ ko boole si vidéo tam xarit bi. Kon gaay, bu leen puus, bu leen randu, toog leen foofu noonu nag, ma cere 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 naka cere baasi leen, ma naan bomba sax, cere baasi leen lu neex, macha Allah. Soo léegi mu ngi nii, suma ndawal bi ngi nii, léegi yëpp bàyyi ne ko na. Léegi dama fay def xorom bii la. Xorom bi tamit is very good and is very healthy as well, ci ñoo xam ne xëj na defe nañ xorom. Soo léegi ma sigeer bee ngi nii, ma def a little bit of diw, bismillah, diw bu em, dama ko def firkasee moom ba pare. Waaw, diw bu em rek, parce que li ma toggal So ñu may ko tuuti rek mu ñor, su ko defee dañ ñu def suñ comme que baasi la, soo bëgguma faa def yéet. Waaw, su nii rek laa ko defee rek. Waaw, togg ko dafa mel nii rek comme sooy togga domodaa rek, waaye moom mooy gën a yolom tuuti, understand nga? Waaw, waaye bii nag man na duma si def yéet, waaw. Léegi nag ñu wal suñuy sawi, mooy spring onion bu bari laa def ak benn red onion. Soo amul red mun ngaa def white. Ba pare tamit ma def am naka lañ ko defee sax, chili tomatoes noonu chili. Ma def tamit am sweet pepper ak kaane bu sew bi, mooy bu kaane bu sew bu xaaral mu ngi nii, yéen a ngi ko gis, kaane bu sew bu green bi moom laa def. Waaw, parce que def ma sa kaane bu dijja bu ma mu saf kaane torop as well. Dama see def lii, waaye dama bëgg a wal tuuti, def tuuti wal rek, after den ma soog see sotti bi ndax bi mu mun a ñorandoor. Soo léegi mu ngi def naa si suma tomate loxoti bi yëpp laa si def. Ama kubéer bi saxati na. Soo gis ngeen léegi fu mu nekk suma ndawal bi daanaka ñor na. Ma bëggoon a xaar ba yëpp lifin ma mel ne ko firkase, waaye time fu mu nekk moom laa amul. Léegi li ma def mooy dama change suma mind, léegi dama ko see sotti nii su ma si firkase wante wut sax yëpp daal dafa ñëwee benn si. Léegi mu ngoog, léegi ma ñulu, su ma ñulugee may ko tuuti ba yëpp jaxas balance, ma soog a def dege bi. Jaxas bi moom daanaka ñor na ba pare. Soo léegi gis ngeen nag def naa ko si. Léegi fu mu nekk dama see ñëw nag defaale sax dege bi si boppam yëpp ñorandoor, ma def si suma jaxatu bi tamit nii. Waaw, yëpp bax ak moom. Domodaa façon bu la neex rek mun nga ko koo toogee. Last time bi ba doon togga suma domodaa bi gis ngeen dama ko firkase woon, loolu laa xalaat. Soo mel ne xaaral this time comme que firkase woon naa, maa ngi amee domodaa suma channel bi, soo comme que bii baasi la xaaral jarut ma koo firkase. Soo nii laa ko bàyyi mu bax. Léegi damaa ñëw nag def si suma dege bi. Waaw, léegi ma bàyyi ko nag mu bax noonu ba nga xam ne xam naa ne fu nekk affaire bi baax na, ma soog faa def suma tomate loxoti bi. Après def ko tamit suma am pasata bi tamit as well. Waaw, nii moom mu ngi nii, gis nga maa ngi ko doon baxal fii, moom ñor na ba pare, xaaral ma fay ko parce que bugguma ko fa woon a def sax muy ñor bay tas si biiram, moo tax ma baxalee ko boor. Su ma paree damaa jël rek sànni ko si. Waaw, incha Allah. Waa gaay, gis ngeen suñ ma génne nii suñ tomate bi ngee bax nicely. Dafa guma fa nag tomate bi, loo gis ngeen ngi bàyyinde ko ba bëgg a dee, mu ngi bax. Soo léegi dama see def suma pataat bi, comme que awma ñaam bi, ma jël pataat ne ko def si pataat rek. Waaw, ma wàññi baram. Soo su ma ko bàyyee nag mu bax nag ba si kanam den ma soog faa def nag suma tamaate bi. And then after last last minute ma soog faa sànni suma ñambi bi. Tey daal Saalum laa leen bëgg a yóbbu, ñu dellu Saalum, waaye ñaan leen de ñu àgga Saalum ak jàmm ak salaam. Waaw, ñaan leen ñu àgga Saalum ak jàmm jàmm. Waaw, bu yolom baas bu yolom incha Allah. So mu ngoog léegi fu mu nekk nag dama ñëw pour def suma tomato bi, tomato paste bi. Laal naa suma yu sew yi yëpp, fu mu nekk ok na. Tomato bi lu em rek laay def. Léegi nag gis ngeen, parce que tuuti dama defin rek laa def. Léegi maa ngi def suma pasata bi, mu ngi si off license si, dafa neex si domodaa, waaye lu em rek ngaa def. Dafa mel ni comme tomate lu xati rek. Waaw, lu em rek ngaa def, dafa lay jox cafka bu safa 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 saf.
Waaye dangaa def tam sa tamaate loxoti bi tamit, dangaa def lu em rek nga xam ne dina mun a lifin together. Gis ngeen naka la bàyyee nde koo yolom. So mu ngoog, nii laa ko bëggee. Léegi ñu bàyyi nag mu baax. Waa gaay, léegi fu mu nekk nag maa ngi nii nag, ñu ñëw nag siim suñ cere bi. Cere bee ngi nii, mooy cere bu wow bu nekk si paquet bi la. Ma ne ko mu ngi ok ba bugg a dee. Soo léegi dama fee def xorom, comme que bii moom jarul diw, siim noonu rek ak ndox bu tàng la ak xorom. Te dama def a little bit of xorom, bàyyi xel tamit xorom bi parce que xorom lañ li fi ñu ne ba pare nag soos bi ñu am xorom. Xam nga cere tam bu amul xorom dafa mun a lawet. So ma defaat a little bit rek, moom warta ñàkk xorom te warta ëpp tamit. So mu ngoo, léegi baxal naa ndox bi ba pare si kettle. Bismillah. Dañ ko def ba ko ndox bi muur, ñu dëppa ko. Mel ni sax lii du doy de, xam nga baxalaat beneen ndox, waaw, baxalaat beneen ndox. Waa gaay, léegi fu mu nekk nag siim naa suma cere bi ba pare. Gis ngeen, siim naa ko ba muus, defuma ko mu tooy torop parce que xam nga tamit soos bi nga see teg, soos yi doomu daa bi tam dafa bàyyee ndeku. Soo nii laa ko siimee rek. Waaw, ma wan leen suma loxo yaa ngi set, gis ngeen siim bu rafet bu ma ko siim, gis ngeen. Waa gaay, léegi fu mu nekk nag maa ngi yekka, gis ngeen defar naa suñ cere bi ba pare. Léegi fu mu nekk nag maa ngi ñëw nag, lii dama def si bool bi fii nii, dem teg si saal bi. Su ko defee nag gis ngeen baase bi mu ngi bàyyi ne ko. Bismillah. Ma def ana suma kali Touré Kunda, Touré Kunda bi moom, ah, xanaa rek ma indil leen ko xanaa. Bismillah. Ah, gis ngeen passé géngoog de. Xale ma def kaane bu dija, kaane bu dijja bi ngoog, ma def tam jaxatu, ah, ganaar gi ngoog tam bu ma si lifin, ndekete am na si solo. Waaw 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 waaw, macha Allah, macha Allah. Léegi xaar leen ma yekka. Gis ngeen diw gi naka la génnee. Dem after su ko defee nag ma wan leen naka laa tegalee suma chéri boy ak suma gan googu nekk si saal bi, Mariam Jawne, macha Allah, na mag ju baax jooju ngoog, macha Allah. Ko defee suñ demee nag si soos, ñu soosalee soosal foofu. Ne gars yi, macha Allah, gis ngeen fu mu nekk war nañ leen suñ cere tam xarit bi naka lañ ko toggee. Fu mu nekk nag pare naa, maa ngi nii ni nag ñoo teg nag, ah, ñu ñëw nag, macha Allah, na am suñ reer. Soo gis ngeen ba léegi nag wax na leen ne abaay yi gi ngeen maa koo jaay, lu si des bariwul de. Soo gis ngeen bi beneen style la, bi beneen style la. Gis ngeen bi nii tamit very nice. So toogee ko kër rek, xam nga wax naa leen ko rek, macha Allah rabbi. Ah, nga ko mu ngi nii, ah, beneen bi laa toggee ñëw nag yàkkee bii, macha Allah. Soo léegi gis ngeen suñ cere bee ngi nii, léegi teg naa nii. Léegi fi mu nekk nag dañoo ñëw nag di siim di lekka. Ah, xale ma indi kuddu bi, su ko defee nag maa suma ma waaw, ah, maa suma chéri boy ak suma sista bu baax bi ñu ñëw nag def si nag ndaanaan. Waaw waaw, yéen ñëpp nag invite naa leen nag, ah, macha Allah, di leen wax ne nag yal nañ ko fekkee ay déwén yu baree baree bari. Su déwén naree ñaaw, yal na mel ni ren. Yàlla defal ñu jaam lépp luñ si ñaan yëpp, incha Allah rabbi, si bés si guddi tam xarit bii nii. Defal ñu jaami àddina, defal ñu jaami àlaxira, mais ñëpp jàmm si barke salaatul fatiha, wér ak wérle. Kon incha Allah rabbi ñun ñu lekk, ëllëg dinaa leen indil tam ñaani suba teel bi. Pare dinaa ñëw tam balawaate wante ak yéen, aha, wan leen man tamit naka laa defee rek si suba teel si. Kon boog jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Suma gaañ yi, naka ngeen defa def naka suba si? Ma ne ko ne ñun si suba la, macha Allah. Ma ne ko ne after bañ cere si guddi tam xarit bi, ma ne ko def suñuy ñaan. Ma ne ko ne incha Allah rabbi ñu xëy suba, ñëpp xam nañ ne bés boobu noonu mooy bési ñaan bi, macha Allah. Ah, tey nag ma ne ko ne incha Allah rabbi tam ma fas yéene la ñoo booleel ci loolu. Moom la ñoo def si nii, waaye dañ ko def on Zoom meeting ak am Cheikh Baye Thiam, suñ am imam bi nekk si suuf, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee rek, fu mu nekk moom ba daanaka ba am lifin amee, technologie amee, fu mu nekk dara méttiwut. Time boobu noonu dañ daa dem si kër yi, ñun ñëpp ñu toog def ko together, waaye alhamdulilah léegi mun nañ koo def virtually. Ma ne ko dañ ko def Zoom meeting, so moom la ñoo war a ñoo def ci ni si suba si, incha Allah rabbi. Ñu ñaanal ñëpp. Waaw, ma ne ko ne képp koo xam ne rek sa soxla, yal na la ko Yàlla fajal si bés bii, parce que Tamxarit moom nekk na bés boo xam ne macha Allah rabbi, ma ne ko ne bés bu màgg la si bés yi. So Yàlla mu ne bés boobu moom loolu ma mun a ñaan rek, ñaan leen ma ko, ñaan nañ ko nag. Waaw, incha Allah rabbi, am nañ yaakaar ne yal nañu nangoo suñuy ñaan te mu doon loo xam ne tamit dafa gën si ñun. Kon incha Allah dinañ leen may tamit su neexee Yàlla suñ ñaan bi ñoo def on Zoom, su neexee Yàlla di si ñaanaalal ñëpp, fas yéene laalal si ñëpp, incha Allah rabbi. Waaw, ñu ko fekkee wut at bii nii, yal na leen Yàlla xare ajanatul firdawsi. Waaw, di ñaan yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay at yu baree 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 bare bare. Wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko ne àddina moom dafa doy waar, li nga ñaan lii Yàlla dogal li, waaye Yàlla mu ne sabab leen ma, ñaan leen ma rek ma may leen. Kon incha Allah rabbi ñu am nañ yaakaar ne suñ ñaanee suñ borom bi, incha Allah rabbi dinañu defal li nga xam ne moo gën ci ñun. Kon mu go, kon ma bàyyi leen ni suñ paree nag ñoo nag def suñu Zoom prayers, incha Allah rabbi, maa yéen rek si Tamxarit bi. Mu ngo cere bi nag lekkal naa leen seen wàll. Xam naa Touré Kundaay ku dem bi ñoo xool cere bi ñu ngi bugg a dee naan hii, xam nga Touré nag, Touré Kundaay dañ bugg affaire yi baase yooyu. Macha Allah rabbi, ma ne ko ne man suma dëkka, suma kër maam Kawur, dañ amoon Touré Kunda, am Touré Kunda, am Jaane Kunda, macha Allah rabbi. Moo tax nag ma giseen Touré Kunda ba pare sax ñoo sumay kal. Man Jobaate laa sant, ñoom Touré, soo foog ma di leen kale saay bu nekk. Xam naa ne cere bi yéen ñi sant Touré yéen a ngi doon caalit, waaye nag lekkal naa leen seen wàll, dégg ngeen. Waaw, mu ngi kon baax na, kon dinaa leen gis incha Allah rabbi suñ dooree ñaan bi rek.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
نعم المولى ونعم النصير.
نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل. Amiin. Wax leen amiin.
الحمد لله رب العالمين.
Amiin, amiin. Amiin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amiin, amiin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Amiin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Amiin.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin, amiin.
الله أكبر، الله أكبر.
Yal na faj ajo yi, ajo yëpp faju. Amiin.
الله أحد.
Amiin.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Amiin.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amiin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إله الناس.
Amiin.
من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Amiin, amiin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amiin.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Amiin, amiin, amiin.
هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب يؤمنون صراط مما رزقناهم.
Amiin, amiin, amiin.
والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل من قبلك وبالآخرة ونحن على ذلك لمن الشاهدين.
Amiin. Amiin.
وبالمؤمنين مصرفون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amiin.
ورضي عن التابعين وتابعي تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
Amiin.
اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التائبين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Amiin يا ربي.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
Amiin.
اللهم نور به قلوبنا وقبورنا وارسع به صدورنا وسهل به أمورنا ووفنا لما فيها رضاك أنا.
Amin. Amin.
اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا هائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائق إلى النار.
Amin. Amin.
اللهم اجعل القرآن العظيم صفاء مصفاء فينا.
Amin.
اللهم اجعلنا ولا تجعل علينا.
Amin.
اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا خفيته ولا عائبا إذا رددته ولا آسفا إذا أسلمته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا آسرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها سلاحا إلا أرأنتنا على قضائك في ومن سلي أنفسنا وإن لم تداونا ومن سلي داونا ارحمنا يا ربي واهدنا يا ربي وفصنا يا ربي ودارنا يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي.
Amin. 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 Amin.
كل جملة باي حمد يعني لو إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya Rabbi. Salaam wa salaamu ala mursalin. Yal na Yàlla faj aajo yëpp.
May Allah answer to our prayers.
Yal na Yàlla faj aajo yëpp.
May Allah give us health and longevity.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
May we witness many more years to come in good health and progress.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
May Allah guide us and protect us.
Amin ya Rabbi ya imam.
May Allah guide us, guide our place, guide our children.
Amin ya Rabbi. Amin.
May Allah give us risk. May Allah give us longevity.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
May Allah increase our iman.
Amin ya Rabbi.
Arise us to the maqam of ihsan.
Amin. Amin.
May Allah protect us and may Allah go do away with this pandemic and all other disasters.
Amin ya Rabbi.
May Allah protect us. May Allah do away with it.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
May Allah bring back peace and salam in the dunya.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
May Allah protect us, protect our family. May Allah guard us and guard our family.
Amin ya Rabbi.
May Allah guide us and guide our family.
Amin ya Rabbi.
May Allah make progress in our family.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
May we live to see the progress of our family.
Amin ya Rabbi.
Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi.
Alhamdulillah. This is the Tasora prayer.
Jërëjëf yaa imam. Jërëjëf yaa imam.
It could be done individually, it could be done in group. MashaAllah, just as we do. But you know, group have barakah. There is barakah in Jama. So may Allah give us the barakah of the Jama. And may Allah give us the barakah of the Khatmul Quran.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam. Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum. Wish you everybody a very good luck.
Macha Allah yaa imam, ñu ngi laa ñaanal yal na la Yàlla may fan bu gudda ak wér gu yaram.
Hello, Amadou.
Saa bu nekk nga ñu ko jiite incha allahu rabbi. Macha Allah, kooku mooy oncle Baye, suñ imam boobu noonu. Macha Allah, macha Allah, moo ñu defaral gi nga Zoom meeting la. Ma ne ko ne macha Allah, kon boog di wax yal na Yàlla nangu ñaan yëpp incha allahu rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Soo léegi nag comme que ñëpp a or fu mu nekk, ñu ngee daw nii dem Asda dem jëndi few things rek pour tamit defar nag ndogu nag.
Go downstairs. We can see them in
Ah, ma àndaa suma jànxay nii ñu aso bi yëpp si Muharram bi, parce que ñu ne Muharram da nga war a génne yére yoo sa yére yu yoo gën a bugga nga sol ko.
yeah, in the first floor. In the car. In the car.
So ñun ñu ngi nii, ñu ne da nga war a génne yére yu set yu sell la.
They'll disappear in the car.
Waaw, soo sanse nañ daal, nii lañ def daal. Ah, Zeynab and Betty ñu ngay dem xaar Dadi ak Moussa si suuf ngoog. Waaw, man di def quick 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 reer seen ndax reer bi naa ko su mu la xëjal tamit. Macha Allah.
Everyone's
Tey nag moom dëkk bi nag seedut tàngut. Waaw, nii moom baax na moom, su seedut ak baaxut yëpp baax na, macha Allah. So mu ngoog ñi dem. Li ma sol nii ne nag suma benn cousin bu baax a baax Adama, ah macha Allah, moom tam mu ngi def lu rafet, moom ma ko ñëwal Adu boy. Ma ne ko macha Allah, roba bi rafet na ak xale yi. Waaw, ma ne ko ne moom tam mu ngi def lu rafet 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 rafet, macha Allah rabi. Ah, di daan dooleem si lu yanja, moom ma ñëw roba bu rafet bi. Adu boy, jërëjëf, thank you.
Humanity than to get in there and help those who have been hurt. He said, the older I get, the more I preach about grace. He said, I suppose that's because I need more of it. One day, the cancer
Hello.
Hello. Hello, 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 hello.
Pigeons, pigeons, pigeons daw na. Zena, what happened? Is it the pigeons? Pigeons.
We are going to outside.
Fu mu nekk nag ñu ne ma fay ñëw defar si spring am sausage rolls bu gaaw taf taf. Waaw, sausage roll bu gaaw a xam nga loolu neex na si dok. Te xale ñun dañ ooroo yaay man xaw ma sax ku ñëpp ku dem sa oori kër lañ def. Ah gars yi ñu ne dañ oor ñoom tamit lekkuñ de man daal. Anyway daal te nag xoolal Zeyna mi nga xam ne nag ndeysaan moom laa gën a yeb lekku depuis suba ba léegi mu ne moom tam dafa oor dati ne ko damaa oor mu ne ko man tam damaa oor man tam damaa oor. Soo mu ngo te ñu ñëw defaral leen fii nii spring naka nuñ ko de oyewaat sax sausage rolls bu gaaw taf tafal leen ko fii nii rek. Waaw xam ngeen du may bàyyi tamit wax naa leen sax dama xalaat taay waaye anyway comme que gars yi dañ or rek si lu gars yi wax yàlla gis na yëpp de or ah waaye mu ngi kon boo gars yi xaar leen ma def li nii quick rek soo defee ma ñëw nag seen naa leen mun a wanaale si sausage rolls yi maa nekk di defar incha allah. So sausage rolls yi ma xale yi sant mu ngi nii moom laay defar si nii ñu ne ak am sausages bi laa jënda chicken one bi. Xam nga lii moom gaaw na jël rek roll fii la amut dër amut dara si pastry bi laa leen ko roolal xale ne xam ne maa leen gën a baat xama ñëw taf tafal leen ko léegi nii. Mu ngoog xale ne xam ne maa leen gën a bandi profité yàlla naa leen nii. Waaw xam nga sausage rolls da nga war a jël doo bi not bii de beneen doo bi moom nga war a jël farine bi defaral ko defar sa bopp doo bu baax waaye duma si fekk mënuma boole or ak dër xale yi duñ ma rey lii tat nag lii dina endom nag neex ma ma defaral sama bopp sax yu duuf yii yi laa si defaral sama bopp. Waaw lii dina ne ak tii waaw sax di soo mu ngoog mu ngi nii léegi ma ñëw nag frayal leen nag macha allah. Waa gaay ma ne ko ne fu mu nekk nag macha allah ma ne ko ne ñëw nañ ba end of suñ tamxarit vidéo bi tey. Ma ne ko ne macha allah ah di ñaan ñëpp di wax ne di ñaanal ñëpp comme naka lañ ko ñaanee woon rek. Ma ne ko ne macha allah indi naa leen suñ seen cere boobu noonu démba togga ko ak yéen wan leen yëpp cere baasi bu neex boobu macha allah ah. Ba pare tamit ñu xëy suba def suñ ñaan bi comme naka lañ ko am faral da de defee back home. Dañ daan dem comme que Covid bi fu mu nekk léegi mënut a def dajaloo ñëw def zoom ak suñ imam boobu noonu Cheikh Baye Thiam di ko ñaanal comme naka laa ko waxee rek ak soxnaam boobu noonu Adam ah macha allah rabbi. Ma ne ko ne kon nag incha allah rabbi lii moo nekk suñu end of vidéo bi te gis ngeen dem naa tamit dañ ooroon pour ñëw togga ak reera yooyu noonu waaye gis ngeen mënuma sa xëjal vidéo bi sax wax dëgg neex yàlla ah. Waaye yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam di leen ñaanal fan bu gudd ak wér ak ñëpp di leen baalu àq lool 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 parce que sonal naa leen huit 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 ah sonal naa leen huit di leen baalu àq te xam ne wax neexut léegi-léegi nga ñëw toog ci wax loo xam ne sax xëj na buggeewuloo ko woon noonu waaye maa ngi la ñëw baalu àq bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp incha allah rabbi di wax ne yal nañ ko teewee waan déwén ñu toog fi ñëwaat fii indi waatal leen ay tamxarit yu baree baree bari incha allah rabbi. Kon jërë ngeen jëf. C'est bye girls.
Bye.
Gars yi dañ ooroon ñoom tam ñu si seen sausage roll si so mu ngoog macha allah ah bye. Don't forget to subscribe, comment, like and share.